Bu leen fàtte di abonné ci suñu chaîne Ngabou TV ndax ngeen di mën a jot bépp vidéo bu ñu dugal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولجميع الحاضرين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فمن صفته في طلبه للعلم يطلب العلم بالسهو والغفلة، وإنما يطلب من العلم ما أسرع إليه هواه. فإن قال: كيف؟ قلت: ليس مراده في طلب العلم أنه فرض عليه ليتعلم كيف يعبد الله فيما يعبده من أداء فرائضه واجتناب محارمه، إنما مراده في طلبه أن يكثر التعرف أنه من طلاب العلم وليكون عنده فإذا كان عنده هذب نفسه. وكل علم إذا سمعه أو حفظه شرف به عند المخلوقين سارع إليه وخف في طلبه. وكل علم وجب عليه فيما بينه وبين ربه عز وجل أن يعلمه فيعمل به ثقل عليه طلبه، فتركه على بصيرة منه مع شدة فقره إليه. يثقل عليه أن يفوته سماع علم قد أراده حتى يلزم نفسه بالاجتهاد في سماعه، فإذا سمعه هان عليه ترك العمل به، فلم يلزمها ما وجب عليه من العمل به كما ألزمها السماع، فهذه غفلة عظيمة. إن فاته سماع شيء من العلم أحزنه ذلك وأسف على فوته، كل ذلك بغير تمييز منه. وكان الأولى به أن يحزن على علم قد سمعه فوجبت عليه بالحجة فلم يعمل به، ذلك كان أولى به أن يحزن عليه ويتأسف. يتفقه للرياء ويحاج للمراء. مناظرته في العلم تكسبه المأثم. مراده في مناظرته أن يعرف بالبلاغة، ومراده أن يخطئ مناظره. إن أصاب مناظره الحق أساءه ذلك، فهو دائب يسره ما يسر الشيطان ويكره ما يحب الرحمن. يتعجب ممن لا ينصف في المناظرة وهو يجور في المحاجة، يحتج على خطئه وهو يعرفه ولا يقر به، خوفا أن يذم على خطئه. يرخص في الفتوى لمن أحب ويشدد على من لا هوى له فيه. يضم بعض الرأي، فإن احتاج الحكم والفتيا لمن أحب دله عليه وعمل به. من تعلم منه علما فهمته فيه منافع الدنيا، فإن عاد عليه خف عليه تعليمه. وإن كان ممن لا منفعة له فيه للدنيا وإنما منفعته الآخرة ثقل عليه. يرجو ثواب علم ما لم يعمل به ولا يخاف سوء عاقبة المساءلة عن تخلف العمل به.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Ginnaaw loolu, ñu ngi ci juróom ñeenteelu jotaay ci jotaayu sharx, wala juróom ñetteel jotaay ci jotaayu sharx axlaaqul ulama lil Ajurri rahimahullahu taala. Mu yam ci fi muy wax jikko yi boroom xam-xam yi nga xam ne jariñu wuñ ci seen xam-xam. Wax ne dina ci tudd yoo xam ne su ko nit ki déggee dina xam jikko yooyu ba moytu ko. Mu ne bokk na ci melokaanu ku mel noonu, buy sàkku xam-xam day xool yan façon xam-xam lay sàkku, day xool yan façon xam-xam lay sàkku. Xam-xam boo xam ne dëppoog nag bànnee xam yooyu lay sàkku. Nee na suñu waxee loolu nu mën a nekkee, luñ ci jublu, mu daan ne luñ jublu ci loolu mooy buy sàkku xam-xam du sàkku xam-xam boo xam ne farata la ci moom, ngir xam-xam boobu yóbbee ko wala wan ko nu muy jaamoo Yàlla, nu muy joxee farataam, nu muy moytandi ko lu xaraam. Waaye day sàkku xam-xam ngir bëgg ñu xam ne moom ci sàkkukati xam-xam yi la bokk, bëgg siiw, ñu koy tudd fu nekk. Bépp xam-xam boo xam ne su xamee ne su ko jàngee wala su ko mokkalee mu am tur, nit ñi fonk ko, yëkkati ko, day gaawantu sàkku xam-xam boobu. Même bu jaree mu mokkal loola sax, da koy gaaw mokkal ko, ndax bu toogee ci jotaay man kaa tudd, man kaa wax. Su ko defee ñu ne kii moo bari xam-xam, kii moo yaatule xam-xam, fànn bu nekk rek am na ci lu mu ci xam. Fekk Loola mu ciy wax dong la ca mokkal, ndax loolu moo nekkoon jubluwaayam. Waaye xam-xam boo xam ne digganteem ak boroomam la, da koy sàkku ngir jëfe ko, nit ñi duñ ko xam. Nee na xam-xam boobu daanaka du ci sawar ngir sàkku ko, da ci tayee lool. Te donte xam-xam boobu moom la gën a yittewoo, moom la gën a yittewoo, waaye du ci sawar. Xam-xam yi muy sawar daal mooy xam-xam yi nga xam ne su ko xamee man cee wax ci kanamu mbooloo mi, man cee siiw, di ko waxee façon waxin woo xam ne nit ñi dinañ yéemu ci mbiram, defe ne lu bari la mokkal, yu mel noonu daal moo ko yitteel. Waaye xam-xam yi nga xam ne jëfeer moo ciy topp ak xam-xam yi nga xam ne day jural nit ki ragal Yàlla, yooye moom du ci sawar. Su ko faatee dara ci xam-xam yooyu nga xam ne ci lay bëgg a siiwee, bu ko ci amee dara loo xam ne raw na ko ci, day am lu ko naqari lool, day am lu ko naqari lool. Naqar googu du toll ne sax su fekkente ne xam-xam bu mu war a jëfe moo ko faat, amu ko. Xam-xam boobu daanaka su ko faatee tamit loolu du ko wàññi, du ko yëgal yaramam. Waaye mbir yi nga xam ne moom su ko xamoon dina ci am tur, loolu su ko faatee da ciy am naqar. Ndax xam-xam bi muy sàkku da koy sàkku ngistal moo tax mu koy sàkku. Buy werante ak di def débat ngir werante dong mooy tax ak dàgg sante. Débatwam daanaka bàkkaar la koy jural. Ndax lan? Day bëgg ñu ràññee ko ci waxin yi muy, façon waxin wi muy waxee, éloquence am, ni mu amee balaaxa, noonu lay bëggee ñu ràññee ko ci, naan diw moo mën a débat. Te li muy jublu ci débat bi mooy ci muy débat wala juum, loolu lay jéem a natt, loolu lay jéem a wut. Faaw rek day jéem a fexe nu mu ko piégé ba mu juum. Ki muy débat wala bu amee dëgg da koy metti, moom da koy metti. Bu juumee moom day kontaan. Kooku loolu mooy nekk mbiram. Bu juumee it day jéem a fexe layal ay njuumteem, da koy jéem a layal, waaye du ko nangu mukk, ndax bañ ñu ne diw juum na. Moo tax même bu juumee xam ne juum na, da ciy dëgg tànkam. Buy fatwa it day jéem a woyofal fatwa bi, su fekkente ne ki ko laaj masala bi xam na ne nangam la bëgg ñu wax ko ko, loolu la koy wax. Maanaam ki muy fatwa li mu bëgg rek, li mu bëgg a dégg, loolu la koy wax. Dana ko yombalal mbir mi ba wax ko li mu bëgg a dégg, ba wax ko li mu bëgg a dégg. Ku soppiku la ci ay waxit ak ni muy ubbee ci diine. Mën naa ŋàññi dara léegi, wax nangam wérut, waaye su ko soxlaa ci beneen jotaay mu loola dëpp ak bànneexam, da ngay gis ne mu lam ŋàññoon da koy mujj commencé tagg. Lam waxoon ne wérut, ci beneen jotaay day wax ne loolaa wér, di ko jàngale. Kuy ñëw di jàng ci moom xam-xam te amal ko njariñ ci àdduna, day sawar ci mbiram, day sawar ci mbiram lool, ubbeeku ci moom. Waaye koo xam ne day jàng si xam-xam te amalu ko njariñ ci àdduna, xañ na ku ñàkk la wala amut ay moyen, daanaka du sawar ci di ko jàngal. Day diis ci moom lool mu jàngal ko, day diis ci moom mu jàngal ko. Kon yooyu bokk na ci jikkoy boroom xam-xam yi nga xam ne seeni xam-xam jëriñëwul. Naam.
يرجو ثواب علم ما لم يعمل به ولا يخاف سوء عاقبة المساءلة عن تخلف العمل به. يرجو ثواب الله على بغضه من ظن به السوء من المستورين ولا يخاف مقت الله على مداهنته للمهتوكين. ينطق بالحكمة فيظن أنه من أهلها ولا يخاف عظيم الحجة عليه لتركه استعمالها. إن علم إلى معرفة علم تركه أنفا. إن كثر العلماء في عصره فذكروا بالعلم أحب أن يذكر معهم. إن سئل العلماء عن مسألة فلم يسأل هو أحب أن يسأل كما سئل غيره. وكان أولى به أن يحمد ربه إذ لم يسأل وإذ كان غيره قد كفاه. إن بلغه أن أحدا من العلماء أخطأ وأصابه وفرح بخطأ غيره وكان حكمه أن يسوءه ذلك. إن مات أحد من العلماء سره موته ليحتاج الناس إلى علمه.
إن سئل عما لا يعلم أنف أن يقول لا أعلم حتى يتكلف ما لا يسعه في الجواب. إن علم أن غيره أنفع للمسلمين منه كره حياته ولم يرشد الناس إليه. إن علم أنه قال قولا فتوبع عليه وصارت له به رتبة عند من جهله، ثم علم أنه أخطأ أنف أن يرجع عن خطئه فيثبت بنصر الخطأ لئلا تسقط رتبته عند المخلوقين. يتواضع بعلمه للملوك وأبناء الدنيا لينال حظه منهم بتأويل يقيمه، ويتكبر على من لا دنيا له من المستورين والفقراء فيحرمهم علمه بتأويل يقيمه. يعد نفسه في العلماء وأعماله أعمال السفهاء، قد فتنه حب الدنيا والثناء والشرف والمنزلة عند أهل الدنيا. يتجمل بالعلم كما تتجمل بالحلة الحسناء للدنيا، ولا يجمل علمه بالعمل به.
Mu ne bokk na ci melokaanam ba tey mooy day jàpp ne dana am tuyaaba ci nit ñi njortu gu ñaaw gu ñuy am ci moom. Mu jàpp ne loolu Yàlla dana ko ci fay ba noppi du ragal merum Yàlla ci maslaa gu muy maslaak ñi nga xam ne ay tooñkat lañ, wala ñi nga xam ne dëgg taxu leen a jóg, maslaa gu muy maslaak ñoom ci di leen waxal liñ bëgg a dégg, du ragal lool. Saa bu waxee xam-xam da ciy ndamu, day jàpp ne moom ci waa xam-xam la bokk, waaye du ragal ne ëllëg suñu borom subxanahu wa taala dina ko laaj loolu mu wax ba xam ni ñu ko doon jëfeem déet. Saa bu gënee yokk xam-xam di gën a yokk ak rëy, di gën a yokk ak ndabu ak damu ci nit ñi. Bu boroom xam-xam yi baree ci jamonoom, ay boroom xam-xam yi bari, day bëgg saa buñ tuddee boroom xam-xam yi rek ñu tudd ko moom. Saa bu teewee ci jotaay it day bëgg ñu koy tudd, ñu diw teew na fi, day bëgg, da ciy kontaan, day bëgg ci ñu koy tudd di ko ràññee ci jotaay yi nga xam ne fa lay dem. Bu ñu laajee boroom xam-xam yi masala, moom kenn laaju ko, day mer ci loolu, day bëgg ñu koy laaj, maanaam day bëgg ñu koy laaj comme ni ñuy laajee ñeneen ñi ci des. Te li yeyoon ci moom mooy mu sant boroomam, buñ ko laajut mu sant Yàlla, xam ne mucc na. Su déggee benn boroom xam-xam wax ci masala ba juum, moom mu wax la mu wax nekk noonu, day kontaan ci loolu, day kontaan ci njuumte boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy juum, waaye day bëgg ci fekkente ne moom moo trouvé loolu, moom moo wax li nga xam ne moo jub, da ciy kontaan lool. Te sax te li mu waroon def dëgg-dëgg mooy njuumte boroom xam-xam yi war koo daf koo war a naqari. Bu déggee ne am na boroom xam-xam bu mag bu génn àdduna, da ciy bëgg ci biir xolam, ndax lan? Day xam ne kon nit ñi dana ñëw ci moom, kon dana gën a bari mbooloo, comme nit ñi diw lañ daan topp génn àdduna, moom day yëg ne kon moom moo fi sës. Suñ ko laajee lu mu xamut day réye wax xawma ko, faaw dana jéem a làqarti ba indi tontu. Bu gisee ne am na ci boroom xam-xam yi koo xam ne moo ko ëpp xam-xam, moo ko ëpp njariñ, moo ko ëpp njariñ ci jullit ñi, day am kiñaan ci moom, daanaka du bëgg sax ak dundam, te it du wax nit ñi ñu dem ci moom. Buñ ko laajee loo xam ne xam ne ne diw sàngam moo ko gën a xam, du wax dem leen ci diw, wala dee leen déglu diw, wala dee leen jàng ci diw, du ko mas a wax. Ci boppam rek lay wax nit ñi nañ ñëw ci moom. Su waxee ab wax mu siiw, nit ñi topp ko ci wax boobu, mu am ci succès, ci ginnaaw mu leer, mu dem ba xam ne li mu waxoon daa juum, waaye wax ji siiw na, du ci nangoo dellu ginnaaw, ndax day bañ, day ragal ne bu delloo ginnaaw day wàcc garaatam, day wàcc ci nit ñi. Bu toogee ak buur yi day wàccee boppam, ak nit yi àdduna yi day wàccee boppam ci seen kanam. Waaye nag ñi nga xam ne moom ñu ñàkk lañ, ñi nga xam ne amuñu, day rëy rëylu ci seen kaw. Day jàppee boppam ci boroom xam-xam yu mag yi, waaye ay jëfam yépp boo ko xoolee jëfi ku gàtt xel la. Àdduna këf na ko ak bëgg gum bëgg tagg doomu aadama yi, ak bëgg gum bëgg kawe ak wàccuwaay. Moo tax xam-xam bi nga xam ne moom lay sàkku daf koy mubboo, maanaam ci xam-xam bi lay taaroo. Dafa mel ni xam-xam bi mbubb la boo xam ne daf koy sol, mbubb mu rafet mu nit ki di sol di ko taaroo.
Moom xam-xam bi mooy mubbam bu rafet bi nga xam ne moom lay taaroo ci nit ñi, moom lay taaroo ci nit ñi. Te xam-xam dëgg-dëgg lu koy taaral mooy jëfe ko. Xam-xam bi nga war a taaral ci jëfe ko, waaye doo taaroo xam-xam bi di ko mubboo ngir nit ñi fonk la ndax xam-xam bi nga xam ne moom nga am. Naam.
قال محمد بن الحسين: من هذه الخصال فعرف أن فيه بعض ما ذكرنا وجب عليه أن يستحي من الله وأن يسرع الرجوع إلى الحق. وسأذكر من الآثار بعض ما ذكرت ليتأدب به العالم إن شاء الله. فأما قولنا يتجمل بالعلم ولا يجمل العلم بعمله، فعن حبيب بن عبيد قال: تعلموا العلم واعقلوه وانتفعوا به، ولا تعلموه لتتجملوا به، إنه يوشك إن طال بك العمر أن يتجمل بالعلم كما يتجمل الرجل بثوبه. عن سفيان قال: أدركت الفقهاء وهم يكرهون أن يجيبوا في المسائل والفتيا ولا يفتون حتى لا يجدوا بدا من أن يفتوا. قال محمد بن الحسين: وأما ما ذكرنا في الأغلوطات وتعقيد المسائل.
وأما من كان يكره أن يفتي إذا علم أن غيره يكفيه.
لا يوجد هنا. لا يوجد هنا.
53.
قال محمد بن الحسين: وأما من كان يكره أن يفتي إذا علم أن غيره يكفيه. فعن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال: أدركت 120 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم من الأنصار إذا سئل أحدهم عن الشيء أحب أن يكفيه صاحبه. عن سفيان قال: أدركت الفقهاء وهم يكرهون أن يجيبوا في المسائل والفتيا ولا يفتون حتى لا يجدوا بدا من أن يفتوا. وقال: أدركت الناس ممن أدركت من العلماء والفقهاء وهم يترادون المسائل يكرهون أن يجيبوا فيها، فإذا أعفوا منها كان ذلك أحب إليهم.
عن عمير بن سعد قال: سألت علقمة.
عن عمير بن سعيد قال: سألت علقمة عن مسألة فقال: ائت عبيدة فاسأله، فأتيت عبيدة فقال: ائت علقمة، فقلت: علقمة أرسلني إليك، فقال: ائت مسروقا فاسأله، فأتيت مسروقا فسألته فقال: ائت علقمة فاسأله، فقلت: علقمة أرسلني إلى عبيدة وعبيدة أرسلني إليك، فقال: ائت عبد الرحمن بن أبي ليلى، فأتيت عبد الرحمن بن أبي ليلى فسألته فكرهه، ثم رجعت إلى علقمة فأخبرته قال: كان يقال أجرأ القوم على الفتيا أدناهم علما.
Mu wax ne képp ku bàyyi xel jikko yi mu wax, mu xool ne am na lenn ci jikko yu nekk ci moom, war naa am kersa ci suñu borom subhanahu wa taala, gaaw dellu ci dëgg. Nee na dina tudd nag ay yenn ci ay asaar, ay textes yoo xam ne boroom xam-xam bi bu ko déggee dina ci mën a yaru, dina ci mën a bàyyi xel. Wax gi mu wax ne am na boroom xam-xam yoo xam ne xam-xam lañuy taaroo, waaye duñu taaral xam-xam ci jëfe ko. Loolu indi na ci ay wax ci salafu saalix ñoo xam ne wax nañ lu mel noonu, di tere lu mel noonu, di tere nit ki di taaroo ci xam-xam comme nit ki ni muy taaroo ci yéreem. Wax gi mu wax ne it am na ñoo xam ne wala boog boroom xam-xam bi dafa war a bañ a fatwa su fekkee xam na ne am na ñeneen ñu mën a fatwa ci dëkk bi, am na ñeneen ñoo xam ne mën nañ koo wàcceel fatwa bi, dafa war a bàyyi ñooñu fatwa, warta bëgg di ubbee ci masala yi. Su fekkee am na yeneen borom xam-xam yoo xam ne ñi ngi ubbee, ñi ngi leen di laaj mu ñuy tontu, na doy loo lool. Abdurahman ibn Abi Layla mi ngi nettali nee na fekk naa wala fekkee naa 120 saxaaba yoo xam ne Buñ leen daan laaj masala, duñ ci bëgg a tontu, dañ koy jox seen moroom mu tontu ko. Koo ci laaj rek day jël masala mi jox ko keneen, bàyyi kooku tontu. Sufyaan di wax ne ñi ma fekkee ci boroomi xam-xam yi, ñi ma fekkee ci ay boroomi xam-xam, kuñ ci laaj masala da koy delloo moroomam. Kenn ku nekk day bañ a tontu. Suñ ko noppalee ci masala bi day kontaan lool, day bég, loolu moo koy gënal, loolu moo koy gënal ñu koy laaj. Umayr ibn Saïd di nettali ne mas naa ñëw di laaj Alqama. Alqama, ku ko xam xam ne boroom xam-xam bu mag la, bokkoon ci ndongo yi Abdullah ibn Mas'ud. Mu ne mu ñëw naa ci Alqama di ko laaj masala, nee na mu ne ma demal ci Abida nga laaj ko. Mu yebal ma ci keneen, ci beneen boroom xam-xam. Nee na ma ñëw ci Abida, mu yebalaat ma ci Alqama, ne ma demal ci Alqama nga laaj ko. Nee na ma ñëw, nee na ma ne ko Alqama day moo ma yónni ci yow. Nee mu ne ko kon demal ci Masruq nga laaj ko. Bi mu ñëwee ci Masruq laaj ko, Masruq ne ko demal ci Alqama nga laaj ko. Mu ne ko Alqama moo ma yónni ci Ubayda, Ubayda moo ma yónni ci yow. Mu ne ko kon demal ci Abdurahman ibni Abi Layla nga laaj ko. Nee na ba dem ci Abdurahman ibni Abi Layla ma laaj ko, nangu tontu. Waaye nee na ma delluwaat ci Alqama wax ko ko. Nee na mu ne ma dañ daan wax ne ki gën a am fit ci nit ñi, ki gën a am fit ci nit ñi ci gaaw di tontu ay masala mooy ki ci gën a néew xam-xam. Foo fekk ku gën a néew xam-xam rek muy bëgg a gaaw a tontu. Ñu laajee masala rek mu gaaw dal di tontu, daal ne loolu nangam nangam, lii la ci boroom xam-xam yi wax. Sufyaan di wax ne képp koo xam ne bëgg nañu laaj ko, kooku kenn waru koo laaj. Koo xam ne dafa xeeb lool ci nit ñi di ko laaj, nee na kooku yeyoowut ñu koy laaj. Boroom xam-xam yi kon foofu lañ tolloon ci wàllu ragal di wax ci diine. Ku ci daan tontu rek day dem ba sës, ba xam ne moo fi sës, mu daal di tontu. Waaye du nekk mbir moo xam ne moom bëggal mbir moo xam ne da koo bëggal boppam, da ciy sawar lool. Naam, wa amma man kaana.
من كان إذا سئل عن الأمر سأل هل كان، فإن قيل كان أفتى فيه، وإن قيل لم يكن لم يفت فيه، كل ذلك إشفاقا من الفتيا. عن خارجة بن زيد بن ثابت كان إذا سئل عن شيء قال هل وقع، فإن قالوا له لم يقع لم يخبرهم، وإن قالوا قد وقع أخبرهم. قال محمد بن الحسين: وأما ما ذكرنا في الأغلوطات وتعقيد المسائل مما ينبغي للعالم أن ينزه نفسه عن البحث عنهما مما لم يكن ولعلها لا تكون أبدا، فيشغلون نفوسهم بالنظر والجدل والمراء فيها حتى يشتغلوا بها عما هو أولى بهم، ويغالط بعضهم بعضا ويطلب بعضهم زلل بعض ويسأل بعضهم بعضا. هذا كله مكروه منهي عنه، لا يعود على من أراد هذا منفعة في دينه، وليس هذا طريق من تقدم من السلف الصالح، ما كان يطلب بعضهم غلط بعض، ولا مرادهم أن يخطئ بعضهم بعضا، بل كانوا علماء عقلاء يتكلمون في العلم مناصحة وقد نفعهم الله بالعلم.
Naam. Mu wax ne bu fekkente ne ñi nga xam ne bu leen daan laaj ci masala dañuy laaj ndax masala mi am na, ndax li ngay laaj lu am la, boo nee waaw ñu fatwa la, boo nee déet du la fatwa. Mu ne loolu boroom xam-xam yi wax nañ ci ñu bari loolan daan def, du laaj yëpp lañ daan tontu. Yenn saa yi nit ñëw laaj loo xam ne mësul am, wala daanaka mën nga wax ne du am, lu mënta nekk la, mu koy laaj. Suñ xamee ne loolu du am moom duñ ko tontu. Loolu indi na ci waxu Xaarija Ibnu Zayd Ibnu Saabit. Naka noonu Zayd Ibnu Saabit tamit daana def lu mel noonu. Buñ ko daan laaj masala day wax ndax masala bi am na, ndax li ngay laaj am na. Doo ñëw rek daan su fekkente ne benn waaye daa yéeg ci kaw nangam daanu damm, léegi kooku àttem danaan la ndax loolu am na. Boo ne amut mu ne la demal ba mu am. Mu wax it ci li ñuy tuddee al-ghulutaat, mooy laaj yu jafe yi, laaj yu jafe yi nga xam ne dañ koy laaj boroom xam-xam bi ngir juumloo ko wala ngir wax ji indi ay coow.
Masala yoo xam ne day indi ay coow, juumloo borom xam-xam bi mooy jubluwaay bi, loolu it dañ ko doon sib, dañ ko doon bañ, daawuñ ci tontu. Wala masala boo xam ne yow yaa tax laaj nga ko lu Yàlla bàyyi woon la, maanaam lu lislaam noppi la, waxu ci dara, ngay laaj ay mbiram di jéem a jeqar bi mbir yi ba ñu jafeel la ko, ba mu mujj jafe ndax sa laaj yi ngay laaj. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax nee na ki gën a yoreel nit ñi àq, ki gën a am bàkkaar mooy koo xam ne laaj ne mbir moo xam ne xaraamut, waaye laaj bi mu ko laaj moo tax ñu xaraamal ko, ndax li mu laaj moo tax ñu xaraamal ko. Loolu nag jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba àtte yi doon wàcc, yenn saa yi nit ñëw laaj loo xam ne xaraamul woon, waaye laaj gi mu ko laaj loolu moo tax àtte wàccee daal koy xaraamal. Nga xam ne kon moom moo tooñ boppam, kon tooñ ñi ci des. Moo tax laaj yu bari baaxul. Nit ki balaa muy laaj te xool li muy laaj lan la, ndax amal na ko njariñ wala déet. Kon al-ughluutaat mooy masala yi nga xam ne kenn soxlawu ko, kenn aajowu ko, masala yoo xam ne amul benn njariñ nga nekk di ko laaj. Laaj nañ al imaam Ahmad mi ngi wax ci benn waay boo xam ne da ko sonaloon benn laaj boo xam ne daal daanaka ay jëf du ci topp. Benn jaam boo xam ne ñaari nit ñoo ko moom, luy àtteem? Mu ne ko laajal julli, laajal azaka, laajal loo xam ne danga ciy jëriñu. Daal di laaj waa ji ne ko ku woor ba noppi daal di gént am lu génn ci moom, kooku lan mooy àtteem? Waa ji ne ko xaw ma ko. Mu ne ko waaw, yaa ngi nii di bàyyi loo xam ne lu lay amal njariñ la, di laaj masala moo xam ne mooy jaam boo xam ne ñaari nit ñoo ko bokk, luy àtte. Ca yow boo wooree ba gént am lu génn ci yow, xamoo lan moo war ci yow, nga bàyyi fa yooyu yëpp dem di laaj yeneen i masala. Kon mooy wane ne kon borom kii laaj war naa xam lan lay laaj. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Bu leen fàtte di abonné ci suñu chaîne Ngabou TV ndax ngeen di mën a jot bépp vidéo bu ñu dugal.